Waaw, ñu jéggulu, ma waxe ci beneen téléphone. Sama téléphone bi may doon jàngale nag daa mel ni daa bëgg a jébbulu, ndax xaw naa yàgg, ndax moo ubbi woon Urasul Irada, te booba ak léegi moom rek a woon. Léegi nangootu la enregistré normal, xam naa dinaa soppi affaire yi ci beneen téléphone. Waaw, sëñ Massamba Mar, xam nga léeg-léeg nga dégg wax, daanaka wax jooju da ngay gis ka muy tontu wala boog ñamuy tontu. Waaye nag njiinaali moom wax dëgg Yàlla dafa xaw a doy waar. Xam nga Sëriñ Muntaxa moom, man maa fi wax wax joo xam ne bi ma ko waxee tontu yi bari na lool, te sax nag salafis yi ñoo ëpp ci ñi may tontu, te ñoom ba ñu may tontu ak léegi man tontuma leen, dama noppi ne pat. Waaye maanaam man maa fi wax bi, ndax dëgg la sax, xam naa ne sama sëriñ bi ñuy wax bëgg lu baax, sëñ Mademba daf ma koy tere, waxut ma ko directement nag ne ma booy waxati bul tudd nit, waaye dafa maa ne tudd tudd nit, tudd tudd wax tudd tur moom baaxul, ndax da nga koy may droit ci mu tontu la. Ma daal di cay dégg ne kon war naa bàyyi loolu. Waaye dafa am ci activiste yi ku nekk ca France yëkkati waxi Sëriñ Muntaxa teg ko di wone ne kii moo nu waxoon ne yore nañu bor te fayulu bor ba. Wax jooja ba mu ko tegee damaa noppi bañ wate ba wate bi jàll, ma tudd aw turam ne ko diw. Mel na ni nag Ousmane Sonko mii, murit yi moom ni ñu mobilisé wateele ko ni amul beneen tarixa bu wateele Ousmane Sonko ni ko murit yi wateele. Te seen sëriñ dafa neutre, waxu dara. Mu mel ni kon la Sëriñ Muntaxa waxoon ne ko dama leen a ñaan ngeen may ma te ngeen def ko te Yàlla tax. Loolu ngeen ma defal nag bor la bu ma leen war a fay. Bor boobu la Yàlla laa koy diis ak yonent bi di ko diis Sëriñ Tuubaa. Ma tegal ko ci ne ko nag ba Sëriñ Muntaxa waxee loolu, murid yëpp dañoo ànd moo siif maa wateel Ousmane Sonko. Ma tegal ko ci ne ko te bu Sëñ Muntaxa noonu wate bi ku dégg sama ndigal bul wateel diw, kon ngeen di xam ndax murid yi dégg nañ ndigal wala déet. Waaye ki nga xam ne li nga am moo la ko bàyyee, bu taxawoon ci bëgg la koo xañ kon doo ko am. Bu noppee ba nga am la nga bëgg, bu la ko mayut it dimbale na la ca. Yéen xamu leen ne am na tëtëb Sëñ Tuubaa bu am parti mu Sëñ Mustafaa Mbàkke Gaynde Fatma. Waa Mbàkke buñ defoon nit ñoo xam ne dañuy farlaqoo ka xeextaan wala ñu xeexante, kon dañuy campagne, dañuy woo Sëñ Mustafaa Mbàkke ne ko ak yëkkatil nasru, képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa wateel Sëñ Mustafaa Mbàkke. Waaye Sëñ Mustafaa Mbàkke amul sax mbooloo mu tax mu mën a wate, te c'est Sëñ Tuubaa la. Kon neutre gi nga xam ne moom la sëriñ su mag si neutre ci yoonu Mbàkke moom, wax dëgg Yàlla kenn bul ko werante, ndax bu fekkoon ni neutre ñu kon seen doom du am parti, ñu noppi te mënoon koo jàppale, yëkkati seen kàddu ne jàppale leen diw, ñu jàppale kooka. Te kon it nag bu ñu amul lu bari nag, kenn du tane, waaye ñoo ngi jàpp seen ak njàmbur. Waaye wax jooju ma waxoon ne Sëñ Tuubaa day amul lu dul taalibe yi. Xam naa ne bor bi Sëñ Ousmane Sonko lebaloon Sëñ Muntaxa ci mu ñaan ko njëkk mu may ko ko, Sëñ Tuubaa fay na ko ko. Ndax lam ko ko fay mooy mbooleem ku Tuubaa capitale 3 millions de personnes la, ñëpp mobilisé wateel Ousmane Sonko. Mbàkke Bawol ñëpp mobilisé wateel Ousmane Sonko. Njaarim ñëpp wateel Ousmane Sonko. Murit yi Sénégal yëpp mobilisé wateel Ousmane Sonko. Ba man mii ci Gandigal Ousmane Sonko laa wateel. Ousmane Sonko defala guma dara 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 dara, te yaakaaruma ci moom itam dara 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 ba dara booloo jeex. Waaw, du ma dem këram di fa tëdd, du ma jël suuf di kër suufu këram di ko diwoo, du ma naan ndoxam këram. Man Sëñ Bamba bu dee ku sell am na, Sëñ Tuubaa ku sell fi man. Bu dee ku ma war a topp di ko naw am na, te du yonent bi Sëñ Tuubaa la, waaye du keneen. Man kenn ku nekk danaa la jox sa àq, waaye du ma la jox sa àqi moroom. Ousmane Sonko moom du sama sëriñ, yaakaaruma ko, séentuma ko ci diine ci dara, te àddina ji mu may déggit mënu ci dara ba dara booloo jeex.
Ndax bari na ñu fi njëkk a jiitu wax te defuñu. Nañ toog ba Ousmane Sonko mi def ba noppi ñu doon di wax, waaye daf noo dig dong bind ko ci téere, li mu nu dig nag defagu ko. Man Cheikh Dieye nag da ngay def ba noppi ma sant la, waaye du ma sant ku ma defalul dara, ndax Yàlla sax santul kenn ko defalul dara. Ousmane daal rëddal nañu ne lii la bëgg a def, nun reyante nañ ba fal ko, sunu jaan wàcc na jë sama yéeg. Moom nag moo dese coow li ba muy mën a def li mu dig ne moom la bëgg a def, ndax moo nu dig lu jaral ñu wateel ko. Waaye nag maanaam kii di wax ne moom benn xalif général falu la, moom wax dëgg Yàlla man gis naa xalif général boo xam ne ba fa Amadou Ba toogee da ko waatal ji jébul ko ne ko dama lay fal te da ngay falu. Loolu gis dégg naa ko. Dégg naa xalif général bu ko ne yow yaay futur président, yaay topp ci Macky Sall. Dégg naa ko. Dégg naa ñeneen ak ñeneen. Dama yaakaar ne bala ñoo tontu Sëñ Muntaxa mi noppi bañ a wax, wax dëgg Yàlla tontu li mënoon nañ ko moomale ña waxoon te lañ wax Yàlla defu ko. Waaye nag nit ñi ñoo dul settantal. Pape Alé nag xam naa ne ab tijaan la, dëgg la, waaye nag ci Afa Jolof la bokk, mbokkam maam Maaram Mbàkke la, ndax maam Maaram Mbàkke ñang la yaayam la waajuram sant. Afa Jolof ci la waa ji bokk. Bàyyam da ko jàngal tubaab dong, waaye bu ko jàngaloon Alxuraan kon du mel nii. Bàyyi ma ko tooñ nag, moom mi kon na jàngal diine, mu bokk ci déggab diine, mu ne du ko jàngal tàpp toto tàpp paate, moo tax muy tàpp rek. Yàlla selu ci pelu ci sellal.
Boo déglu Yàlla xam ko. Xam naa ne daal
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, Sëriñ Muriidu Laay, maa ngi lay nuyu, di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm.
Alé Niang bi yoo xam ne lay fay xam-xam lay doon,
Yal na Yàlla defal nu li def li gën ci nun te mu gënal nu.
waaye di léebuwaat rek.
Waaw, xam nga Sëriñ Muriidu Laay, Sëriñ Muriidu Laay, Sëriñ Muriidu Laay, ñii ñu taf ci waxi Pape Alé Niang ji moom, defe naa ne kon dégluwoo ñëpp, dégluwoo ñëpp de. Waaye wax dëgg Yàlla ñii ñu taf ci photo Pape Alé Niang bi, am na ku ci wax ne Amadou Ba yaay futur président, yaay faluwaat, am na ku ko ci wax kay. Dafa am yoo xam ne maanaam dafa jërul di yëngal. Man daal damaa bëggoon nit ñi daal bàyyi affaire yi mu tëdd, ñu bañ ko yërëm yëngal. Waaye wax dëgg Yàlla man de man maa dugg ci internet bi léegi génne la ci ñii ñu fi taf ku wax Amadou Ba ne ko yow yaay futur président, loolu mooy fal naa la. Waaw, am na ci koo xam ne wax na ko ba mu ko fekkee dëkkam, wax ko ne wax na ko ne moom moo dinaa ko fal, dama lay fal la ko wax. Wax jooju mi ngi ci internet bi, ba am ku koy wax ne bu ko waxee muy dëgg ndax baayam daana ko wax. Foofu daal sëñ Muntaxa dong lañ fi gis ñu taf ko fi ci koo xam ne kenn déggalu ko dara, dafa noppi. Waaye nag xam naa ne yéen lii xew xamu leen ko. Dafa am nit ñu taxaw spécial bëgg a saxal ne taalibe yi déggalatuñ sëriñ si. Loolu moom am nañu koy jiim, am nañu koy jiim bëgg a taxaw ne taalibe yi déggalatuñ sëriñ si, léegi sëriñ si ilifatuñu taalibe yi. Waaye loolu bala nga koo xam da ngay nekk ba màggal ak Touba jot, sëñ Touba woote màggal gi, taalibe yi bañ a dem Touba màggal yi. Ginnaaw sëriñ bi bàyyi nañu ak suñu bopp, leader bu ñu Yàlla yore ñu wateel ko, ku neex wateel ko, ku la neex. Boo xamee ne ñu Ousmane Sonko mi neex nañu ba nu wateel Ousmane Sonko ngir li mu nu wax mu doynu, kenn waru ci potoxlu di wane ne sëriñ si déggalatuñ taalibe yi. Da bu fekkoon nag xalif général dafa ne wateel leen diw wala bu leen wateel diw ñu weddi ko booba la. Waaye am na ci salafiste yi ñoo xam ne yow ginnaaw yéen du ngeen déglu waxi ñooñu, bu leen a xam ni mu demee, mënu leen a xam ni mbir mi demee. Man miy déglu seeni wax, ñuy saagaa ko wax lu leen Yàlla yore, ma di leen déglu, man xam naa ne ñu ngi wax. Dinaa jël sax kenn ci ñoom di ko dugal ci uraasul iraada, waaye du ngeen leen déglu. Ginnaaw du ngeen leen déglu nag, xam leen ni mbir mi demee. Waaye am na ci salafiste yi ñoo xam ne dañuy wax ne mu leer, dañuy wax ne sëñ Muntaxa amatul baat, murit yi àndatuñu ak sëñ Tuubaa, Ousmane Sonko lañ àndal. Am na salafiste yi koy wax. Waaye su ma jëleen seen wax jooju dugal ko ci groupe bi, yéen du ngeen ko déglu. Ginnaaw du ngeen ko déglu nag, ah lu ngeen di xamee ni gars yi di wax du ngeen leen déglu. Man nit ki mënoo bis bu ne ngay xëy ci man di gont ci man di wax ci man di wax ci sama kilifa, ma ne wuyee damaa fonk sama kilifa ba fonk naa ko fonkeel gu yem ni ah li ngay wax du ma ko déglu. Ah loolu de ñàkk, loolu de ñaar yëf rek lay mën a doon de. Li muy wax mu nga ànd ci, mbaa nga nar a daw rek fasoo ko yéenee faj. Waaye Ku bëgg faj saaga wuñ saaga sa ndey mbaa sa baay, da nga ko déglu ba dégg ne diw saaga na sama ndey mbaa sama baay. Waaye lu ñaaw li ñuy wax di ko wax sëriñ si ci internet bi, salafa si di ko def, nun murit yi ñoo ngi fi. Waaye murit boo jox mu ne ji loolu dégg gépp laa dégg, loolu kenn du waaw baax na. Léegi ñun nañ toog bañ koo dégg rek, te ñuy xas suñuy kilifa ay jàmbur di ko dégg. Ñun nag ñu ne nun duñ ko déglu te duñ ko ji ma faj. Doo naa leen fii ne leen na saaga yi ñu doon saaga sëriñ si di ko xas suñu sëriñ yi, ñi ko doon def, képp kuñ ci fal ngay patriote ñu takkal la ndomboog tànk. Maa ko wax fii, saaga nañ ma ci wax ma lu nekk ci xëy na man damaa nekk koo xam ne xëy na duñ ma def directement saaga ma ni ñi di ko dégg. Te waaye man jox naa ne autorisation, mën nañ maa saaga nit ñi di ko dégg, mën nañ maa saaga ndey bàyyi bàjjen di jaay ñëpp ñi di ko dégg. Ci kaw su fekkente ni maa ngi defar, mënumaa défendre Sëriñ Tuubaa, waaye sama honneur laay défendre Sëriñ Tuubaa ndax dama koo topp. Waaw, mënumaa défendre Sëriñ Tuubaa, waaye sama honneur laay défendre Sëriñ Tuubaa ndax dama koo topp. Waaw, man fépp fu ma dégg kuy tuutal sëriñ bi, mbaa nga di ko xas, maa ngay xas ci ay doomam koo xam ne defut waxut, ah dinaa la di moom defut waxut. Bari na ñu sant Mbàkke gars yi di leen xas, damaa noppi di leen seetaan ndax ñoo deful tax ñu xas leen. Waaye sama gars yi salafi ci moom am na ci ñoo xam ne li ñuy saxal di ko waxtaane fii mu nekk nii mooy yoonu murit ndigal amatu fa, toppatuñ sëriñ bi, ndax ñoom ñëpp ànd nañu wateel Ousmane Sonko. Ndax ñuy wax loolu dañoo dégg ne Sëriñ Muntaxa joxe na ndigal ñu wateel kenn, waxu ko. Waaye ñooñu yéen jox ngeen leen audience, leen neex wax ko te du ngeen leen tontu, du ngeen leen déglu. Waaye loolu it am na.
Muridu Laay, li nga wax noonu, yow yaag Muridu Laay, li nga wax noonu, yow li nga wax yaag ñooma ànd, te ñoom ngay jàppale saxit nag. Ndax Yonent bi dafa wax ne bu Yàlla jiitalee kilifa te bëgg koo dimbale, da koy wërsëgal nit ñoo xam ne dañ koy won ay faayam, di ko fàttali ay digéem, di ko fàttali ay waru garam ak yam war a def ak yamu warut a def. Kooka moo koy dimbale. Waxaat na feneen ne asamul jihaadi indallahi kalimatu haqqin amama sultaanin jair. Jihaar ji gën ci jihaar mooy nga wax baatub dëgg ci kanam kilifa goo xam ne la mu tracé woon ne moom lay def, jeng na bañ koo def. Mu jeng nga ne kaa yow kat yaa waxoon nangama nangam, yow fi nga tracé woon yaa ngi koy mooy de, yaa ngi jaar feneen. Loolu boo ko dee wax kilifa gu xam-xàmmee dina xam ne ab soppeem nga. Boo ko dee wax kilifa gu xàmmewul nag dalay def ab noon. Waaye yaa fi waxoon nangam kaay def ko daal, moom buur buy digge ba yéeg mënu ko bañ a dégg. Waaye nag ginnaaw dañuy door a tàmbali moom, nga xam ne dañ ne salaamaaleykum, il faut nag ñu may leen délai, ñu may leen délai. Daanaka seen mandat bu njëkk moom, ku yóbbu may leen délai rek ñu doxal ni ñu mën a doxalee, ndax loolu itam moom la xel nangu. Waaye tooba saxal mbaa ma sulli moom, te nga xas bi nga xas pour nga gën a nokkos gerte gi ba noppi, soo sullee tooba mi boo ko lekkee lee kon wacc ko mu sax continuer, ñu béy ko ba mu ñor. Ni baykat bi di def daal, ruuj faraasu toog di xaar ba Yàlla ji taw, Yàlla ji taw, muy bay nga di ko muñal, muy bay nga di ko muñal, muy bay nga di ko muñal ba mu ñorle bojj indi, nga door ko laaj cere. Waaw, waaye ku nga bu aw jiw jëm tool moom, soo ko nee indil cere taalaale da nga ko bëgg a jommal, ndax bu soqee jiw wi jox la ko nga taalaale, ah du béy te ko teere cere yi déwén du ngeen ko am. Dañ leen may dele rek te seetaan leen te rafet njort te jàppale leen. Lu ñu mën ci jàppale leen daal nañ ko def, lu ñu mën ci jàppale leen nañ ko def, lu ñu mën ci jàppale leen nañ ko def. Jàppale buur nag mënut a weesu di ko fàttali ay yëfam ya nga xam ne moom la doon wax. Rupture boobu ak changement bi itam mën naa nekk, waaye duñ ko changé comme na Mao Zedong changé woon Siin, na Mao Zedong changé woon Siin, kenn du ko changé am mbir. Na Lénine changé woon Union soviétique, maanaam Russie, kenn du ko changé am mbir. Ndax Lénine dafa rey 70,000 nit pour ne il faut mu changé tey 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 tey, ku changé wu tey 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 mu jëlee la fi tey, loolu mënut a nekk. Mao itam Dafa torturer doomu aadama yi ba mu jël ñu def ko Yàlla di ko jaamu. Fu force ngeen ci parti ko ci tey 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 tey, loolu moo munta nekk. Yonent bi 23 at la woote, doo fee bàyyi état bu ne nocc. Kon nag jàppale leen daal war naa mën a nekk, te di leen fàttali seen liggéey yi ñu diggoon ak ñun ngir ñu mën ci góorgóorlu def ko, te ñu bàyyi cooleeg yorente bi amul benn njariñ. Boo gisee Pape Alé mën naan ko bëccël gone yi ñu saaga, ba mu waree tere saaga daa yàgg te terewu ko woon, loolu rek la. Waaye nag saaga baaxul, kenn waru koo def. Moo tax naa njort ci ne ñoom daañu liggéey bu soobee Yàlla. Te man li ma gën a yitteel ci seenu kay sax du alal ak néew mu neex ak nangam nangam, waaye jikkoy doomu aadama yi daal jàppale nu ci ba jikkoy jullit ji nga xam ne moom la leen bi bëggoon ñu mën cee dund, suñu culture bi ñu amoon bu njëkk ak suñuy aada yi islam gërëm ñu mën caa dund. Ñu defar loi yoo xam ne yi dañuy nekk ci état laïque, kenn ku nekk nga nekk ci la nga nekk. Waaye fi mu nekk nii mel na ni ñun nekkatuñ ci état laïque, ndax da ngay dégg ay gone yu juddu jàng ba ñëw dal ci ñi ci des di wax lu leen neex, di leen xas, di leen torturer ci wax ju ñaaw ak yéen ay yéefar gi rek, Yàlla na leen fi Yàlla jóge, Yàlla ngeen a alko. Yooyu moom war nañ cee taxaw, ndax loolu buñ ci taxawulee, xol bu feesee borom da ko la ca nekk day tuuru. Te wax dëgg Yàlla kilifa diine yi ak seen njaboot daal muñ nañ ba tàyyi, wax dëgg Yàlla muñ nañ ba tàyyi. Bu fekkee ni mënuñoo jot ñi ci bitim réew itam, mënees naa wate nag loi yoo xam ne ni paa bi ni peeri labbe yi mel, nga xam ne dafa am loi bu leen soutenir, ñu defal ko nag jullit ñi seen kilifa diine yi jullit ñi ñu am nag loi bu leen soutenir, mu wóor ñëpp ne nangam lii ku ko xax nitu diine, ku ko wax nitu diine buñ la jàppee daaj la ci kaso bi nangami at, su boobaa nit ñi danañ wàññi. Waaye nag daanaka diine moom dañ ko sëlmoo doo nga, waaye naanu ko. Dafa mel ni ki daal gott gi ñuy gott nit Yàlla yeeg di leen xas daal da ñëpp dañ cee ànd, te loolu ànd ci nag jaaduwul. Nekkuñu ci état islamique, ate wuñu sharia. Joboot goo gis, joboot joo gis mu yor ak njaboot am na ci seen biir ñu jàpp, waaye ñooñee jaarul ci yoon, ñooñee jaarul ci yoon. Su fekkente ni yoon wa leen war a àtte tëraluñ ko ci réew ma, yow tere dong nga mën a digle waaye mënoo leneen. Kenn mënut nga bu jaas yi àtte nit ñi te islam àttewu leen. Loolu nag ñëpp lañ ko war a xam. Ku gis sunna topp ci, góorgóorlu ca. Ka ànd ak kilifa diine guy woote sunna itam te moom mu nekk ci bidaa mbaa mu nekk ci lu ko neex moo xam, waaye jarul nag, jarul lenn li daal. Waaw, li ñu war a taxaw daal mooy lii indi jàmm ci réew mi daal nañ ko taxawal. Te lii indi jàmm ci réew mi moom mooy kenn ku nekk la nga gëm nga nekk ca, état laïque la ñu nekk. Kenn ku nekk la nga gëm nga nekk ca, état laïque la ñu nekk. Bis bu ñu taxawee nag état islamique, Alxuraan piri ne fii la ñu bëgg a jaar, ku fa jaarul ku nekk yetu Yàlla dal ci sa kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Xam nga nit ñi léeg-léeg dañuy wax ci ak ñàkk a xam. Ki ñuy wax Bassirou Diomaye, li mu war a toppe Macky Sall yàkkamtiwul ci kaw su fekkente ni réew mi baaluñu ko Macky Sall, mu di session bi muy jiite woon réew mi, ñi mu àndaloon pasar pasare yi ñu doon pasar pasare alal réew mi di ko yóbbu denc ci seeni kër, te bu doon déet loolu du am. Loolu réew mi moo ko sañ a topp su ko mënta bàyyi, ndax Bassirou Diomaye lenn lu mu xaw a jiima def rek ñu ne lim nekkoon ci kaso bi moom lay fayeku. Amaa nag ñi nga xam ne dee nañu fi te dee ci ay fetal, ci ay manifestation, te manifestation ci boppam constitution bi maye na ko, loolu du Bassirou Diomaye moo koy topp. Loolu waxoon naa leen depuis ëpp na 6 weer ne ñi nga xam ne ñoom la seeni doom dee te ñu rey leen ci ayog Macky Sall ci biir lii ñuy wax ab grève,
Ñoom ñoo mën a daje doon benn mbooloo bind seen plainte comme ni ko waa Tchad defee. Waa Tchad dañoo bind seen plainte, jël seeni avocat dab si waa ji fii ci Sénégal, ñu ko wax Hissène Habré, ñu àttee ko fi. Ñi nga xam ne seeni doom dee nañ ci ak seeni bokk, ñoom ñoo mën a bind seen plainte yóbbu ko laa e. Bu leen neexee, na ma ko waxee woon, ñu jël ku mel ni maître Massokhna Kane, wala ñu jël beneen maître ci maître yi nekk Sénégal yi nga xam ne niveau international xam nañ leen. Buñ ci boolee Juan Branco la xaw ma baax na. Waaye loolu ñi seeni doom dee, ñoom ñoo am droit plainte kee doon jiite réew mi ak ñamu doon jox digal ñuy reyee, ñu lijjanti seeni mbir. Waaye loolu du Diomaye Faye moo koy lijjanti, loolu Diomaye Faye du ko lijjanti. Ñi deele seeni mbokk ñoom ñoo ko sañ a lijjanti.
Asalaamaaleykum. Xam nga communauté religieuse yooyu ngeen di wax, mais Diomaye kañ lañ ko fal? Tey day daal di jóg ci saase, ndax Diomaye mën naa bëgg a dem fa ñuy wax jam ñaajo, jóge fa dem fekki Macky Sall ca palais ba, jóge fa war a daal di taxawal ab gouvernement, mu bàyyi ko fi naan damay dem Touba ak Tivaouane. Moom ñoom bu leen woowoon ne leen dama leen bëgg a ñëw seet si, danañ ko ne yow taxawal sa gouvernement ba noppi, soo taxawalee sa gouvernement ba noppi nga ñëw seet si leen, nga ñëw seet si lu. Waaye diggante bi ñuy joxlante la ngay daal jant bi sa bët si tëggut. Ku fi bëgg a wax nag ne moom chef religieux yi nangam ak nangam, chef religieux yi fa ñuy leen di mën a tuddee eggaguñu fa. Chef religieux bi lan la bëgg? Borom màggal gi daa bëgg ko jàppale ci màggalam, indil ko ay organisateurs yi, boroomi der yu ko organiser, ak yu demee noonu. Borom gàmmu gi itam loolu la bëgg. Ousmane Sonko waxoon na fi ne buñ amee liñ bëgg ba jot réew mi, këri diine yi ci boppam, capital yi diine yi mag yi, capital bu ci nekk dafa am loo xam ne moom lañ koy war lool. Waxoon na ko fi daaw, ñëpp dégg ko. Foofu itam man faruma ci ay wër-wër daal, waaye man daal diggante fi ñuy demee ka fi ñuy bëgg a demee croisement daal, dalal fa ay gan yu jóge bitim réew, jóge fa ànd ak ñoom dem Dakar, jox leen ay hôtel yuñ mën a dal, wëlbatiku dem jël caabi palais gunge Macky, ñu dellu siwaat, ñu gunge Macky Sall mu dem, ñu dellu siwaat, war a fal premier ministre mu yëkkati taxawal ab gouvernement am. Foofu daal buñ fi wax naan chef religieux yi nii, chef religieux yi naa, wax dëgg Yàlla da ngeen a bëgg wax nag rek. Waaye Macky Sall ba muy def discours passation de service am ak Ablaye Wade tudd fa woon ay chef religieux, te bis ba mu jotee nguur gi ci saase dalul di dem ci chef religieux ya. Daf ci am yu bari yoo xam ne moom daanaka amul solo. Amaa nag lii waa ji wax ne daa war a yemale ñëpp, même ñi nga xam ne sax ay bois sacré lañ da leen ci war a boole. Loolu kay moo la won ne kon du lu mu mën a daal di def léegi, ndax léegi fi mu ne nii bu waa ji jógoon ne loolu damay wër chef religieux yëpp ak dem ca chrétien ya, dem ca bois sacré ya ak pangol ya ak saltige ya. Kon it li ngeen di wax mooy kii lay fonto nit ñi, dañ ko fal pour mu fal ab gouvernement mu nekk fi wërum réew. Loolu ngeen di wax, bàyyi yooyu moom teel na léegi. Waaw, nañ ne bët màggal ak Tuubaa jot, bu màggal ak Tuubaa jotee te gouvernement bi defu ci li ko war, wala gàmmu ak Tiwaawan jot defu ci li ko war, Geneen kër ak diine gu mën a doon, moo xam labbe la, moo xam pangol yi ngeen di wax bois sacré yi, ñi soxla présentation gouvernement bi te defuñu ko li ci war, soo waa na ngeen mën a wax. Waaye fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla, ah, xam naa ne daal Diomaye bu mënta def 60 Basiru Diomaye li ngeen bëgg tey tey ba di ko wax, moom mënu ko defandoo tey tey. Na gouvernement bi taxaw ba noppi rek, te utal ni ministre bi nga xam ne mooy ministre l'islam wala boobu mooy ministre diine complètement, diine yëpp di jëfe ca moom. Su boobaa dootuñu am soxla ci président, ndax lu ñu soxla ci ministre boobu la ñuy jaar. Waaye daal discours bi dégguma ci chef religieux yi, chef religieux yi kenn mënu discours Diomaye tey moom ay chef religieux mënu cee génn, ndax ci état laïque la ñu ne. Du mu ngi doon ñu takkal ko kër boo xam ne ci suuf signalu maanaam mandargam franc-maçonnerie moo ci ne, mais loolu da ko fee fekk mu nekk ci constitution bi. Su ngeen bëggee dootu ko takkat yi, nañ changé constitution bi wate dindi ko ci. Président moom ab robot la rek bu ñuy tere jiite, li mu fi fekk doo nga lay def. Lépp lu ngeen bëgg seen président mel ko, na ko seen constitution mel, ngeen wate ko. Su boobaa moom droit ci def ko. Waaw, xam nga secrétaire présidence boobu ñu bàyyi ko fi, soo gisee ñu bàyyi ko fi, secrétariat ci mbooloo moom mën a doon, lépp lu aju ca mbooloo moom moom lañ koy laaj. Même suñ fédération yi ñuy def, ustaas yi di ko def ay section, section bu nekk day am secrétaire général bu fa nekk. Waaye bis buñ demee congrès, secrétaire boobu nekkoon ci section ba mooy ñëw taxaw wax diiru daaw ba ren liñ def lépp, ndax moo koy bind. Noonu nag la secrétaire yaa mel ca présidence ba. Secrétaire présidence moo xam mu ànd ca premier mandat ak deuxième yëpp, moo xam mu ànd ci deuxième mandat te fekkewul première. Même bu fekkee ni première ba nekkuloon secrétaire, bés buñ ko falee secrétaire ba muy jokkalante ay caabi ak ka ko doonoon, waaja day boole mboolem la nekkoon ab liggéeyam lépp ci ay jaar-jaar ki mbind jox ko ko. Maanaam waajo ñoo mooy secrétaire présidence moom, ba ma ki faloo ba bi muy ñibbi, ba bi muy génn pale, luñ ci bëgg a xam lu nekk moo di seen mémoire, ñoom moom lañ koy laaj. Ah, buñ ko génnee rek mu dem liggéey nekk ci yeneen i service, man nañ ko soxla, mu ne leen man taluma leen ndax liggéeyloo leen ma ñe keneen a may liggéeyloo. Waaye buñ ko fa bàyyee nag, ah, xëy na dina leen mën a dimbali ci wàllu li ñuy wax archive nguurug Macky Sall gi, ndax moom moo am archive yëpp, moo ko mën a génnee. Te itam du ñu nekk ci gouvernement Macky Sall ñëpp dañoo luubal alal. Ah, te itam ñi ñu ko seqal ay inspecteur d'État lañ. Képp ku nekk ci nguurug Macky Sall, gaa yi bàyyi ko ci, te ñoom ay inspecteur d'État lañu woon. Xamal ne kooka dañ ko inspecté, inspecté ti ko, dañ ko inspecté, inspecté ti ko, te gisuñ ci moom benn sikk. Gaa yi ñoom liggéey bi ñu yore woon di ko liggéey, da leen a may audience ñu xam ñi jub ak ñi jubadi, ndax ñoo doon sàmm ñi jubadi ñi. Kon ku ngeen gis mu bokkoon ci système bële, gaa yi jël ko rek, xam leen ne xam nañu bu baax mbiram, ndax ay inspecteur lañ. Bu fekkoon ne ay politiciens rek lañu nag, nga xam ne ci njort la ñuy demee nga ne ndax. Waaye Ousmane Sonko ak Diomaye ak président Diomaye moomu, képp ku ngeen gis mu nekkoon ci nguur gu njëkk ga, ñu bàyyi ko ci seen nguur gi, xamal ne bañ koy ba ñuy dem di contrôler ci gaa yi, ah, xam nañ ne kooku ku jub la. Xam nga am na fi koo xam ne fekk nañ ci këram ay angaari xaalis. Ousmane Sonko da daan wax ne dugg leen ci kër gaa ñi, xaalis yi ñu ngi ko fi denc. Xëy na secrétaire présidence boobu bu jëloon xaalis këram, kon duñ ko jëlaat.
Mary Teuw itam kasaalika naka noonu, su jëloon xaalis këram duñ ko jëlaat. Loolu daal laa ci xam ne ngeen settantal ko ci bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Muridullahi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Jàmm rek, mbaa kenn feebarul? Tabaarakallah. Xam nga wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, day am ci nguur gu ne, nguur gu nekk loolu lu demee noonu daf cay am. Mary Teuw Niane dafa nekkoon ci système bi, xëy na ba ñuy bëgg réew mi dafa am lu ñu waxoon nag waa réew mi, ba waa réew mi wate jox leen réew mi. Macky Mary Teuw Niane nag bokk ci biir système bi, dem ba mu yàgg mu gis ni ñi fu ñu jaar ni bokkul ak fa ñu waroon a jaar, li ñuy def nii bokkut ak la ñu waxoon nit ñi, mu contre leen génn dem yoonam. Kooku moom looloo jikkoom, même bu fekkee jël nañ ko fii tamit te li ñu wax nii ba jël ko defuñu ko, day génnaat de, day génnaat ca pël fële ne leen yéen li ngeen waxoon defu leen ko. Kooku baax na ci gouvernement bu nekk, maanaam kooku moom baax na ci gouvernement bu nekk, ndax bépp gouvernement buy digee boole ca koo xam ne la nga dig woon boo ko defut mu am fu lay joxoñ la ne la li nga digoon defewoo ko, te du ci bañ ba ci banaa la. Loolu amul benn, loolu moom Mary Teuw moom mën nañ kaa jël, ndax ba mu nekk ci système ba ñàkk ànd ak ca la ñuy def moo ko ca génne. Te nag sukk ci ndën ñu raxasu boo gasu la nuy lekk lu bakkane, nga gis ne lii am na lu ci nekk te tegul ci yoon, nga jóg woon gannaaw ndab la suur ne man lii dootuma ci duggati. Loolu tamit ñi koy man bariwul de, waaye Mary Teuw moom daa nekkoon ca système ba, waaye nag daa àndutoon ca la système ba di def, mu génn système ba dem yoonam. Xam naa ne nag baax na ci ñoom de, ndax li mu baaxee ci ñoom mooy la ko naqare woon ci système boobee ak la mu doon gis ba tax mu génn ca, lay sal xabar kal muayana. Maanaam ñoom ñi nekkoon ci opposition bi dañ daan fore diim ci Dakar ak di dégg ci wewu nag, waaye ñi newoon ci pouvoir bi lu ñu leen mën a nëbbutu ci seeni jëfin danañ ko nëbbu. Mary Teuw nag daa nekkoon ak ñoom, nëbbuñu ko dara, mu xam seen lépp, dem ba xam ne lii gor mënu koo continuer, mu génn dem yoonam. Kon bu dellusiwaatee dugg ci gouvernement bi, ragal naa ne dinañ sàmmonte ak li ñu wax, ndax buñ deful loolu dana génnaat taxaw fee ne leen li ngeen waxoon defu leen ko. Te nag kuy bañ lu bon te bëgg lu baax, bu demee ba dox ba daje koo xam ne day woote mbaax di tere mbon, seen ànd dana yomb. Mary Teuw moom bokkul ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci système bële te nekk ci dégâts. Ña bokkoon ci système ba kay te dem ba yàgg ñu am luñ leen te digoon, loola munta nekk, ñu cëppeelu bàyyi système bi, ñooñu moom ñoo jara wax. Ñu nekkoon ci système ba ànd ak système ba ba yàgg am luñ leen dig loola mbaa am luñ bëgg te joxuñu leen ko ñu génn, ñooña moom ña nga ca Pastef. Wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ña nga ca Pastef, waaye Mary Teuw nag xëccewutoon président assemblée nationale, xëccewul ministre ba tax mu génn. Dafa nekk ak ñoom ba gis ni li ñuy def teguñ ko ci yoon, mu génn dem. Loolu la. Bu ñu waxee ne réew mi du réewum wolof te wolof du fi masa falu dey, kon kooku bokk na ci ñuy wax ne wolof amut. Xam nga tukulóor yi dañuy wax ne Wàdd alpulaar la. Waaw, alpulaar du pulaar, alpulaar du pulaar. Alpulaar mooy askan wax pulaar te doonu ko. Wàdd
Ba ñu jógee Soudan di ñëw, aw sant lañ amoon, waaye dañoo yoroon ay gaalu puusukaay yooyu ñuy puusi ak ay bant, topp nag dex googu ñuy wax dexu Lac de Guiers gi di puus. Ndax bu njëkk bi Firawna génnee àddina, gaa yi tasaaroo, nit ñi seen déplacement ci wetu dex gi la woon, ndax dañoo yoroon ak jur di soxla ndox, te teen du loo xam ne da nga ñëw tey rek gas ko tey mu sotti tey. Moo tax maanaam xam nga nit ñi bi Firawna génnee àddina dañ tasaaroo, dex gi lañ doon topp, ñii féete côté bee, ñii féete côté bii, mënuñu woon a dem fa sori ndax teen duñu mën a xëy gas ci benn bis. Moo taxoon ñu jegeñ dex gi, ñi féete ne naan wàllaa dex côté bii, ñi féete nii naan wàllaa dex côté bee, ñi féete fi sow ni ñuy waxe Waalo, ña féete ne la ca penku dex ga, waa foofa itam dañ doon wax ñi féete fii Waalo, ndax dañoo féete ci wàllaa dex gi féete nii. Askanu waa den nag, góor ga fi njëkk a ñëw te jur leen fii, yore woon gaal yi ñuy samp bant di ko puus, puusukaayu gaal googu watu lañ ko doon wax. Watu mooy watukaayu gaal, te watu googu sax mooy moteur rek, ndax moteur day wat li mu yor. Ba mu ñëwee Fuuta wàcc ca dex ga, ŋàbb bant ba mu doon puuse gaal ga di ko diri, gaa yi ne ko yettoo de, mu yaakaar ne dañ ko wax ne lii yet la de, mu ne watu la, watu la, maanaam watukaayu gaal la. Gaa yi ne kii nee nañu Wàdd la sant, ñu daan ne watu la, watu la, ñu daan ne kii nee na wat la sant. Moo tax nga fekk ci biir Tukulóor ñu sant wat, waaye ñooñu duñu ay pulaar, ay xaal pulaar lañ, waaye wala fa leen fi indi, wala fa leen fi jur. Kon président Abdoulaye Wade ci côté baayam wala fu Waalo Waalo la, wala fu Waalo Waalo la. Kon boobu wala fa ngoogu te nekkoon na président falu, wala fu Waalo Waalo la te falu woon na fi. Kon mu ne si da wax ne wolof du fi falu. Laatti jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor falu woon nañ ca Waalo te ay wolof lañu. Mbabb kuli géy mi daan takk ndombog ndey jàmbur falu woon na ca Waalo te wolof la woon. Kuli mbabba mi ko mi mu jur falu woon na foofa ca Waalo te wolof la woon. Mbabb kuli mbabba mi nga xam ne kuli mbabba ko jur falu woon na ndey jàmbur fii ci njunóob gi ci Kajoor te ab wolof la woon. Masire Issa Dieye mi nga xam ne mooy doomi mbabba kuli mbabba falu na fii te ab wolof la woon. Kon ku ne wolof du falu ci réew mi xamoo li ngay wax. Waa jooju ñuy wax waari jaabi, tuddul waari jaabi, dañoo yàq tur wa. Boo demee ci téere docteur Amadou Kane Dimat, nee na góor googa war a jiitu la tuddoon, war a jiitu. Ah, léegi nag seet leen maa war a jiitoog, yaa war a jiitoog, moo war a jiitoog, ko war a jiitu rek ba xam ban baat ngeen ndax war a jiitu am na ci beneen war a jiitu, ndax am na ci beneen làkk bu dul wolof. War a jiitu la tuddoon, war a jiitu noonu la tuddoon. Ah, ki ñuy wax Biram Danna te nga xam ne moo la fi Uqbatu bnu Amir fekkoon. Biram Danna, Danna ci wolof moo di tireur d'élite, mooy koo xam ne du mooy, loolu moo di ab danna ci baatu wolof. Biram Danna li lay xamal ne wolof la, Biram olof da koy tudd, séeréer da koy tudd, waaye Biram Danna jiite woon na fi empire di Ghana te ab wolof la. Li lay xamal ne ab wolof la, doomam ji jigéen jamu mayoon doomam jooja mu ngi tuddoon Bàjjo man ko, Bàjjo man ko. Te Bàjjo man ko am na benn professeur histoire bu dëkk Soudan, moom pulaar la waaye buy làkki naar. Ba muy bind histoire bi ba ci Bàjjo man ko, daf ne bàjjo nag mooy doom joo xam ne amul mag amul rakk, ndeyam ak baayam moom dong la am. Ñu loolu moo di bàjjo. Léegi nag bàjjo man ko, bàjjo man ko, bàjjo man ko, noonu la ndaw si tudd. Nga ngeen seet ba xam loolu baatu wolof la, baatu tukulóor, baatu wolof la. Kon wolof yàgg na ci àddina.